Concern. It really hurt me. Me, I say I have to air it out and tell to the people. Let's go. Voting will take only 5 minutes, 10 minutes, finish. You go away, you stay at home. But if people are lying down, or some people go for another business. If you come, you vote early as soon as possible. Before 5 o'clock, we'll know who is the winner. Huh? You see?
Why do you think it's very important for people to come out?
Yeah, people should come out and vote for somebody who is developing the country, who is serving us very well. We have seen, you know, the president incumbent who is here. He has done a lot of work. And we want that work to be continued. That is Talib Bensouda. We are praying for him to continue. Don't run away for your mic. You ask me to my opinions. No, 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 don't run away.
Thank
you. You should let me talk. This is a media. People should come out and vote for Talib to serve another time again. Talib say come out and vote massive for Talib Bensouda. Thank you so much. That's my concern.
Am jaama. I think ñun ñëpp loolu la ñoo ñaan. So maa ngi ñaan youths yu nga xam ne ñooy NPP, di ñaan youths yu nga xam ne ñooy UDP, di ñaan Gambien yëpp. Election la rek, yëfi tànn njiit la pour agenda dëkk bi, ñu make sure ne ñu limit ko to that. Suñ paree ñu dellu suñ communities, ñu jàmmalante, ñu bennoo. Lii laay ñaan ñëpp.
Okay, Mayor, one of your opponents accused the National ruling party, National People's Party, of violating the IEC, you know, campaign, you know, ethics. Do you encounter such? Because he said he has visited three venues where NPP were holding meeting when they're supposed to go out. Do you encounter such?
Of course, there's been many reports. Some there's video evidence. Some, I think, it's been public information. The day the head of state went to Dippa Kunda, there was no campaign itinerary for NPP at Dippa Kunda. They were supposed to be at Serekunda Central. And they had a rally and program at Dippa Kunda. It is a blatant disregard of IEC rules. There was another incident on video where they set up in Serekunda when they were not supposed to be in Serekunda. So what we are asking is the government or the party that is in power should actually lead when it comes to rule of law and governance, so all of us can also follow. But if the party in power is advocating for disregard of these rules or advocating for civilians to take the law in their own hands, how about the opposition? And imagine what our children are learning from all of this. The saddest thing about this political back and forth is the lesson we are teaching our children, that if you have a different idea from somebody, you have to fight them. This is a sad case for our country. So I am discouraging everybody from such acts. And if the president is to listen to me, I'm advising that let him lead us based on unity, peace, and progress.
Based on unity, peace, and progress. When this happened, Lord Mayor, did you blow the whistle to the regulatory body, which is the IEC? If yes, what was their response?
Yes, the officers that are responsible to represent our party have reported all matters to the IEC, et cetera. And they always say they will work on it, although we don't see any results. I myself have tried to reach the IGP, I could not. I tried to reach the commissioner of PIU, I could not. So definitely, we want a government for all. We don't want a government that tries to serve one party or one section of society. We want the president to lead all of us on fairness and equity. When elections come, let people sell their agendas. We also have so much video evidence Of their militants giving money to people, sitting with bags of money in corners, trying to corrupt people's vote. These are all terrible things that are happening in the Gambia, and we would love for this to stop.
Thank you, Lord Mayor.
Thank you so much.
Thank you so much.
Vote na ba pare, wax na lu mu war a wax. Journaliste yi laajte nañ ko, tontu na ko. Fii la nekkoon rek si Pipeline, juma bi, foofu la dee voté. Waaye ñu ngi dem beneen boor bi, dem jëlal leen keneen tam bosam, ñu dellu indi leen si IEC élection bi ñoo fi nekkoon.
Ñëpp rek di kontaan rek, di yaakaar ne li ñuy séntu, bu poll si tëjee, dinañ ko am.
Dégg nga si kaddu Talib Ahmed Bensouda, am na yoo xamante ne jéemal na ko si ruling party bi, mooy NPP, National People's Party. Ndax yow di nga dee ànd ak Talib te already endorse nga ko as an individual? Ndax this allegation yu Talib jéemal ko si ruling party bi, they confirm?
Xam nga, yow mi journaliste mun nga ko jàppee allégation parce que newuloo fa woon, am nga ci droit. Waaye moom mi ko wax, boo gisee mu wax ko, dafa nekk lu déggu ci moom, lu ko óor la, lu mu xam la. Te li ñuy wax nii yëpp amut lu ñuy laam-laamee. Xam nga, lu ne fànga, Olof daf ne jarul jixat, parce que li gaay di def, nit ñaa ngi ci teg seen bët. Ñu ngi ci vidéo fu mu nekk nii. We in the age of social media. Ñëpp a ngi am seen téléphone, ñëpp a ngi am seen mobile, seen iPad and everything else, seen recording device. Mboolem luy xew, nit ñaa ngi try di ko record pour gis evidence, parce que fii ñii def lu bon yi, njuuj njaaj yi, seen ñaareelu tur mooy fen ak tapale ak sos. So nit ñi liñ bu ñu xamee loolu si ñoom, mboolem bu ñuy jëflantee ñoom, dañuy make sure ne ñu ut niñ ko amee evidence pour ëllëg ak sibir. So mboolem li fi Mayor Talib Ahmed Bensouda wax, loo xam ne la lu tegu ci taabul bi la, loo xam ne la boo ne anam ñu ne la mu ngi nele, boo ne fan la ñu ne la fële nele la. So amul dara loo xam ne ay sos la or anything else.
Apart from lu mu wax noonu, yow da nga doon ànd ak Talib the entire campaign process. Am nga loo xamante ne gis nga ko te si sa own gis-gis jaarul yoon? Have you seen or witnessed any?
Well, li mu fi wax yëpp, maa ngi koo dëgëral ne jaarut yoon. Wan baana boo xam ne ay doomi Gambien ñu am seen programme, seen làmba, parce que ñi yëngu ci làmba ay Gambien lañ. Dëgg la, dañ leen tegee boor, faale wuñ leen, waaye moom dafa ñëw mu fesal leen, feeñal leen, faale leen, yëg leen, di def alalam ci ñoom. Soo su nekkee ne kontaan nañ si moom, ñu tuddee ko làmba, aj seen baana foo xam ne ñoom fa lañ dëkka, kenn amut right pour wàccee ko. Te ci liñ nit ñi nekk di wax li ne Lamin Cham moo oo police yi, soldat yi ne leen ñu wàcce ko parce que président ba nga fa doon ñëw. Loolu Lamin Cham NPP, mi ñu nekk NPP.
Which of the Lamin?
Loolu óoruñu parce que fekkee wuñ ko, waaye li ñu óor ba óor, soldat yi ñi nekk ci uniforme ak seen moto dem nañ wàcce ko. Mu ngi ci vidéo, mu ngi ci nataal. Loolu óor nañu. So loolu jarut laam-laame, te loolu loo xam ne la warut, dafa ñaaw. Boo gisee ñu wàcce ko, su doon ne kanami Adama Barrow moo fa nekk, duñ ko wàccee. Su doon kanami Sidi Cissé la wala Bakary Badji, understand nga, wala Ibou Faye, duñ ko wàccee. Waaye boo gisee ñu wàccee ko, Talib Bensouda kanamam moo fa nekk, te loolu ñaaw na, ñu ngi koy ñaawlu di wax ne loolu waru fee nekk. Nga jógee foofu, démb rek bi ci gën a ees fi Gambia bi kenn moomu fi. Yes, campagne tëj na, waaye ku ci nekk Gambia nga, bu la neexee nga jóg from te 7 o'clock ngay wóor ba 7 o'clock, sa droit la. Su dee am nga kàttan bi, am nga sañ-sañ bi, am nga doole bi, kenn amul right pour taxawal nit ci mbedd koo xam ne nekkul di def njuuj njaaj lu bon naan ko loo fee def. Comme que yow am nga sañ-sañ pour nekk fa, keneen am na sañ-sañ pour nekk fa. Ñu ngi dox suñ dox, ñu tasee ñun si yoon bi ne waruñ faa nekk, te ñoom ñu ngi fa nekk. Waaye parce que dañ xam ne dañ gis seen njuuj njaaj biñ nekkoon, ñu ngi dem oo nit ñi, crowd yi guddi Yàlla boobu ay 2 o'clock ak seen i xaalis, di leen jox ay xaalis. Ñu gis leen, betta leen, loolu naxari leen, ñu oote waatin, understand nga, ay nit, ay man ci man suma gis-gis mooy ñooñu nekkuñ civilians, parce que civilians amuloo right pour téye naka pepper spray yi mel ni fire extinguishers. Loolu is only has to be with the law enforcement people, and yooyu la gaay amee. They threw those things on us inside our car. Ñu ngi amee ay handcuffs right now nii, suñ ñeena xaleel ñu ngi si seen loxo, ñu handcuff leen, yóbbu leen Majum Estate, dóor leen foofu noonu. Paaraay seen boppa ñëw ne leen bàyyi leen, ñu bañ. Njaga si boppam, Njaga Saane moo taxaw ne du leen bàyyi, mu xëccoo ak paaraay foofu, paaraay dugga seen moto dem, mu ne du leen bàyyi. Ban sañ-sañ la Njaga am ak ban doole la Njaga am pour amee handcuff doomi jàmbur, dugal ko biir Majum Estate foo xam ne président bee ko moom, dóor leen ba ci suba si ñu jël ñooñu noonu yóbbu leen si police station bi parce que ñu ngi try pour cover? Loolu Gambien bu nekk moo ko war a ñaawtu, Gambien bu nekk moo war a taxaw ne loolu du warut. Amut nag foo far, mun ngaa nekk NPP, waaye war ngaa wax ne ñaawtu na, parce que ëllëg yéen mun ngeen a génn ci parti boobu, keneen nekk fa, mu def leen ñaawteef googu noonu, du leen neex. Soo lu ñaaw lu ñaaw la, lu rafet lu rafet la. Soo maa ngi koo ñaawtu ba ci kanami Yàlla, te di wax ne loolu duñ ko bàyyi noonu, dinañ ko toppa ba fuñ ko mun a toppa, fu mun a em, parce que ñaaw na. Li élection la, kenn ay toog, ëllëg mu jógee fa, keneen toog.
Te nit ñi kuñ bëgg a kooku la ñoo taaj. Dañ war a bàyyi nit ñi ñu tànnal seen boppa. Ñoom ñi nga xam ne ñoo yore doole bi waru ñoo ñëw di use xaalis, di njuuj njaaj, di fen, di rambaaj, di sos pour wecci xale nit ñi pour ñu toog foofu noonu. Te ñooñu buñ fa toogee, su dee dañ am toogu bi ci fen, ci rambaaj, ci sos, ci tapale, loolu rek lañ faa def buñ fa toogee. So ñun ñu ngi wax ne bu leen leen votal de, jox leen gannaaw, parce que gënuñ pour constituency bi, gënuñ pour dëkk bi, parce que defuñ fi dara depuis buñ toogee. Tàppee ko muy sa Adama Barrow, sa njiit ba ak mboolem kun taaj, munut, du def lu baax, du wax lu baax, du dox lu baax.
Nene, ma laajte la ne, how confident are you apart from seen campaign bi yëpp tey boo eewoo, confident bi fu mu toll?
Ay confident moom, man dama ne dépassé nañ ko, parce que ku liggéey xam li nga liggéey, di nga xam lan la result bi di nekk. Li nga dugal dafa mel ni banque rek la, li nga fa dugal loolu ngay génnee. Su dee interest la tam, savings account lu tuuti moo cee tegu. Soo ñun liggéey nañ, save nañ, te dinañ mun a withdraw suñ xaalis googu noonu, te dinañ ko withdraw with interest.
Baax na, jërëjëf, thank you so much.
Jërëjëf.
Bismillah. Good morning. Yes, I'm very optimistic of winning. To give a simple answer, yes.
So, Honorable, can you just take us through some of the challenges that you've gone through, if there are any, during the campaign period?
Okay, no, so I'll take that first. What makes us believe that we'll emerge victorious? It's obvious. It's the campaign that we did. We have talked to people. We know what the plight of the people are, and we've listened to people, and they've been giving us their assurance that they would vote for me because they want progress. They want a council that is responding to the issues that are more the most important issues for the people. But we also know that in the last 5 years, they have not seen exactly what their aspirations are. And for that reason, they want change. And that's the hope. The campaign, it's been a pretty much good campaign in the last 2 weeks. We've gone round most of the places within the municipality. We've talked to people that we can through, you know, house to house, through organizing rallies and using the media to broadcast our message and to present our manifesto to the people. But by and large, it's been a peaceful campaign, and we're satisfied with most of the things that happened, except for a few hitches here and there that consists of our opponents almost removing every poster that we put in town and the banners that we put in town.
But that matter was reported to the IEC, even though it didn't change anything. But that's the only hitch that we have. Otherwise, everything has been good.
So after presenting your manifesto, do you think that the people of KM have bought it?
Well, yes, we believe the people bought it. And like I said, it's a very clear manifesto, and it's exactly what the people need. It's not fancy projects that don't deliver much results, but it's the things that are the expectations of the people, which everybody expects the council should focus on. And listening to the people, and we believe they will. We've gone round, we've been to the markets, we know what the issues are, people appreciate us, and they promise to vote. Now, we've gone to communities, to faraway communities all the way in Bundung, in Fajikunda, and other places, in Bakau and Bakoteh, and the message has been clear, and we're hopeful that that turnout would be, majority will be voting for us today.
Honorable, election comes with challenges. Will you accept defeats if you are?
Well, I'm not anticipating defeat. I'm anticipating a win.
Accept defeats?
Well, that's what I'm saying. I said I'm not anticipating defeat. I'm expecting a win based on what we know, that people of this municipality are in for the NPP and the alliance members. And for that reason, we are not looking forward to anything less than a win.
You must have your agents outside. And talking about today's election, how is the process so far? Do you have reports of any issues? And the turnout thing, is it encouraging?
No, the turnout, as you can see, is not very encouraging. It's still low. So we hope that before the end of the day, people would come out and vote. In terms of incidences, no, we did not have any so far, apart from a little issue at Talinding, wherein at the beginning they said they couldn't put in their marble, but I guess that was resolved right there in the morning. And until now, we've not received any other issue.
Was it a ballot box that was not properly built or what?
I don't know what the issue is, but you know, sometimes the holes where people vote through, for some reason it was a little bit small. So if you have the bull and you want to vote, the guys are saying you have to press it in order for it to get through. You know, but so you just cannot put it in and it goes in. You have to push it for it to go through. Like I said, I guess they use somehow whatever they use to just make it good.
Honorable, mu mel ni tuuma tege na ci seen ndodd ci ñaari candidates yo. Pa Modou wax na ne during campaign da ngeen xëtt sarta, ñaari place ba ñett ñoom waroon nañ faa dem, yéen da ngeen fa dem. Léegi nii Talib tam wax na ne démb ci guddi rek am na seen i ndaw yu nga xam ne ñu ngi leen téye te Majum lañ leen téye seen kam ak président Barrow kaddu yi mu wax ci Buuba Zone ak ci fii ci Ebo Town tax na def ngeen lu bari lu nga xam ne lu xëtt sarta la tax élection jarut loolu ay tuuma tege na seen ndodd.
Well, as far as I know, ñun demuñ anywhere apart from Dipakunda. Te loolu lee wax nañ ko, président moo fa dem. And bi mu fa demee moom lu ko fa yóbbu boppam la ak sa président boo ko nekkul candidate. So nit du wax naan candidate, man ak sa candidate fépp foo xam ne ni fi ma dem la fi ma war a dem la, loolu lañ xam. Leneen lu ci tegu nag benn yoon boobu la li ma la wax, président moo fa dem. Naaw li xew démb ci guddi, xam nga li gaa UDP dañ, I mean, to make it very blunt, dañ bari ay ba pare ñoom ñoo gën a bari wax, dañoo tooñ ba pare ñun njëkkalantu dem ci media bi ne lii lañ def, lii lañ def. Démb suñ nit ñi dañ demoon Old Jeshwang, Dudu Jah ak moto mi ñu toppa ko jam ko ay xeer. Ñu jógee foofu mu am beneen groupe bu nekk Ebo Town, mu am ay nit yi UDP ñoo xam ne dañoo wër kuñ gis moto bu taxaw ñu toppa la, and then ñu toppaleen ñoo ñu withdraw from Ebo Town, ñu toppaleen ba Majum. Lañ leen di toppee anaa ñoom ñoo moom dëkk bi, ñoom ñoo war a contrôle nit ki fu mu war a dem ak fu mu du dem. Lan li ñoo toppee, dañoo toppa nit ñi di leen jam di def lu nekk. Léegi su nit ñi réacté ñu ne nit ñi lu ñu def waruñ ko def, lu tax loolu? Nañ explain story bi fi mu dooree. Ñoom ñoo toppa nit ñi from Ebo Town ci biir Badala, ñu daw si ñoom ñu mboto bi génn, ñu ñëw ba Majum, ñu toppal ba Majum. Majum place yi nit ñi ñu fa liggéeyal, nekkul place yi bureau. Su fa nit ki demee loo fa wuti?
Waaye mu ne business center président, business yi président la, ay ñoñom ay handcuff lañ amee ak ay tear gas doon dóor nit ñi dem.
Waaw, li ma wax mooy nit ñi ñu la ñun téye démba fuñ toppee ñooñu from Ebo Town ba Majum, lan loo tax ñu leen di toppee ba Majum? Loolu moo jaral la ci nit ku nekk Majum loo fa wuti? Yow UDP nga, yaa ngi support sa parti, nit ki di support candidate am, muy wóor di monitor situation comme ni moo monitor, yow nga topp kooku noonu ba Majum, for what reason? I think these are the things yoo xam ne na ko nit ñi wax. Waaye nag comme ni ma wax rek, jaruñ ñu sori si loolu. Loolu suñu amee case nañ ko yóbbu police. Ñun am nañ case, yóbbu nañ ko police.
So, Bakary, you are currently the Minister of Youth and Sports, and you are here vying for the mayoral post. What do you think stands out among your policies and programs that the young people of KM, because they have a large number of young people in KM. So what do you think stands out for these young people to vote you into office? And what other plans do you have for them in order to change their lifestyle?
What stands out is exactly what we presented in our manifesto. Like I said, our program was not just based on talking. We developed a comprehensive manifesto and we developed our 10-point summary of the manifesto. And one of those is the economic empowerment that is targeting women and young people. The other part is the scholarships that we are going to bring back to the council that the current mayor and his people removed, and even though it was there, and that's targeting young people. We also want to establish a scholarship scheme for the best graduates of the municipality to go to university. And the other part is the sport component. And we've talked about it, that all parks within the municipality, all recreational centers within the municipality are supposed to be developed by the councils. And these are things that are going to benefit young people. It's not central government that's responsible for that. Unfortunately, it has not happened, and we want to ensure that we develop these recreational facilities, develop football fields and other sporting facilities that the young people are going to benefit from. But again, the idea of scholarships alone helps in terms of building the skills and the educational level of our youth. So either or, either sports, economic empowerment, or education, this is what we captured in our manifesto as the human capital development and the economic empowerment.
Maybe we take only one question.
Security being key, what would be your message to residents of KM, either your voters or not, supporters or not? What would be your message for security and peace throughout this process?
No, we've always maintained peace. You know, everybody knows that. If anything, we've been to, like I said the other time, we went to Bakau during the caravan and we were stoned. We did not retaliate. We maintained peace and decorum. Last night, our people were attacked in our own zone of Ebo Town, and yet still we withdrew from the area and went up to the highway, and they still followed us. So we are very peaceful and we maintain that, and everybody knows that. But we will still echo the message that to everybody, to our supporters, to supporters of other parties, there is no reason why we engage in election violence. We all have programs, we sell it, our people come out and vote for us, and then whosoever wins, you know, we know that that's the person that have the mandate. So we want to encourage everyone for the rest of the day that we all maintain peace. And, you know, but there are certain things also that pushes one person, and I think we, all of us, need to avoid provocation because that's where everything starts.
Thank you. So any other message, any other thing you want to put across before we leave?
Just to thank you people, the media, and thank our electorates and our supporters.
So far, I mean, we've seen it has been a very, very busy day. What's your observation so far on the turnout?
So far, so good. The observation, the turnout is very low, and we hope that before the end of the day, people will come out and vote. And that is the only way that people could have a say in their governance, and also especially the local governance. So we hope that they will come out and vote. But nonetheless, we are happy that it's so far so good, hitch-free. People are conducting themselves peacefully and in an orderly manner to decide who will be the next mayor of Kanifing Municipal Council and various chairpersons and council. And we are hopeful that the people of Kanifing Municipal Council have decided, and by the end of the day, Bakary Badjie will be the mayor of KMC for the next 5 years.
I mean, three people are contesting, and each of these candidates, they have supporters who are backing them. Why are you optimistic that Bakary Badjie will emerge victory come this evening?
Because the people of KM have recognized the fact that over the last 5 years, they have not seen a single development in their communities emanating from the council. And of course, we are all aware council's primary responsibility is to take care of feeder roads, water, sanitation, you know, environment, as well as education, and to get, of course, to extend energy where necessary. And not a single capital project that under the leadership of the outgoing mayor have done for the people of KM. And in appreciation of the mammoth development that the National People's Party, under the leadership of President Adama Barrow, continues to usher not only for the people of municipality, but for the Gambia as a nation.
Du honorable, yow yaa bokk ci ñu yore kàddu NPP. Jógee nañ léegi ci Pa Modou, teg na tuuma ci NPP ne da ngeen xëtt sarta jamono campagne bi. Talib tamit wax loolu léegi ne président bi dem na fi nga xam ne moom moo nekk Dibakunda te warut foon a dem. Démb ci guddi tamit ñi ne am na ñoo leen téye Majum. Mu mel ni teg nañ tuuma ci NPP ci election process.
Loolu tuuma yoo xam ne daaxa naa ko amut, loolu benn dégg nekkut si. Soo bàyyi xel ca gannaaw UDP bindoñ nañ nee na président Adama Barrow dafa dem julli juma Dipakunda ba pare mu dugga house to house, kër to kër di campagne. Tuuma boo xam ne amut. Ajuma boobu noonu président julliwul juma Dipakunda, Naam, demoon na si juma bi ngoon boori 6 ba pare pour jaale ji. Loolu moo ko yóbboon Dipakunda. And you cannot imagine président fu moo dem di campaign house to house. Xam ngeen ne loolu amut. Yéen a ngi fa woon, media yi, xam ngeen ne loolu amut. Mais campagne bi bu mu commencé ba léegi, National People's Party, moo xam suñ candidate Bakary Badji o candidate si yëpp si réew mi, amul kenn koo xam ne def na naka sudut noonu. Sarta yi nga xam ne yooyu lañ teral pour loi bi, ñu ngi ko sàmm. Ñun ñoo nekk si nguur, waaye xam nañ ne président Adama Barrow ak NPP dañ tolérant, ak tamit dañ gom ne loi bi foog ñu sàmm ko. Gom nañ ne ñun ñooy win. So therefore, because ñun ñooy win, ñun duñ def naka sudut noonu. Yeneen tuuma yoo xam ne nga ne Pa Modou, xam nga yan tuuma la tuuma ñu ne.
Pa Modou mu ne ñetti place yu mu waroon a dem meeting, dafa fekk NPP te nekkul place boo leen waroon a meeting. Talib mu ne léegi tam baanam ñu ngi ko wàccee fale, soldaar yi ñoo ko wàccee. Yéen a ngi commencé def yëfi dictatorship.
Non, loolu amut. Pa Modou lu moo wax loolu amut. Ñun yéen media yi nga xam ne ñoom la attaqué woon si Bakary Badji, fu Bakary ak teamam bi dem rek mooy ne constituency boo xam ne boobu la ko IEC jox the whole day that day. Loolu there's not a single day boo xam ne Bakary Badji bàyyi na loolu. Affaire yi baana bi, xam naa ne dégg nañ statement from the Gambia Armed Forces. It's very unfortunate because xam naa ne loolu amut benn soldiers yoo xam ne gaa yi ngi toppa di dem di génne o di wàcce baana Talib Bensouda. Lu ñu waroon a def, they should have done a due diligence or an investigation balaa ñoo come with a statement, because soo xoolee baana boobu noonu, it have nothing to do with the campaign materials of, it's not Talib Bensouda's. You have not seen any banner boo xam ne UDP ñoo ko sampa mu génn. What happened, banner boobu noonu is about this wrestling contest ñoo ko def somewhere else, but the vehicles they were ñu ngi doon romba, waaye because moto bi dafa am this, I think, tower lights, and the moto bi mënut a romba without pour ñu génnee banner bi, so they remove the banner pour moto bi mun a romba. Boobu si yoon bi lañ ko def. It was obstructing those vehicles that had those materials pour gars yi mun a cross. So it's unfortunate. It's false. It's a false allegations. Members of the Gambia Armed Forces have not engaged themselves in any way or another the remove the lower down banners of Talib Bensouda or UDPs. That is not true. That is not correct. And that banner was put up there by members who are engaged in the Wrestling Federation, and that it was obstructing vehicular transport that had some materials. So therefore, they never wanted to destroy the banner, and the best bet they could have done was to lower it down and to restore it. And it was not a campaign material put up by any political party whatsoever or by any candidate. That was false.
Talib mu ne démb ay njabootam ndawi NPP dañ leen téye Maju te foofu business place yi président Barrow la, def leen yu tegu ci yoon.
Loolu amul. Xam nga démba IEC joxuñ ba kenn permit pour nga def indoor meeting, nga génn si biti di def rally or di manifest loo xam ne is in regard to campaign or ngay campaign. Why people have the right to move freely, guaranteed by the 1997 Constitution. So if somebody is moving, I'm driving my car and you follow me, you said I should not move, I should not drive. You are in conflict with the law. You who calling, who asking me not to move about my normal business, you are in itself, you are in conflict with the law. And they followed this car and they said the car cannot get into Ebo Town. That was illegal. That was unacceptable from them. And because of maybe he's alone or there are two people, and they thought insecure and decided to pull over and went on there. And they followed them from Georgetown, Talinding area, Ebo Town, up to Majum area, and they were assaulting them. That is unfortunate. They are not appointed to be the police officers or policemen of this country. They are not law enforcers. And if anyone commit any crime, go to the nearest law enforcement officer and report the matter. And what they did yesterday is unfortunate, and we condemn the actions of the United Democratic Party.
All right, gannaaw bi ngeen seetaane Bensouda mu vote moom a jabaram, ñëw nañ gis say tamit Bakary Badji vote na, waxtaan nañoo Sidi Ndiaye. Lii la leen amaloon tey si KMC ward bi. Moo nekk Janet, moo nekkoon si caméra bi, Awa Sène nekk fii di ko jàppale, moom tam mu nekk suñu beneen xale bu baax. Hadi Diagne la woon rek, Eco TV International. Ba beneen ñu nekk Banjul tam ñu fa nañ leen dem jëlal lu si des ñu indil leen ko si biir Eco TV.